Waaye mu jaral ko ko. Ñu di ko tuutal ci biir Màkka, waaye mu jaral ko ko. Waaw mbokk yi, ndax lam jaraloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaral nañu ko? Loolu mooy laaj bi. Imaam buñ fi dóoragum tënk ko. Tey buñ fi dóoroon benn imaam rek tëj ko, auto police ñëw jël gendarmerie pamte pamte àgg ubbi prison ba max ci biir dinaa wala, parce que ni muy doxalee la maanaam yonent yi noonu lañ leen defoon de. Nañ naan dafa gëm Yàlla. Mag ñu baax ñi fi nekkoon te gëm, ñoom ñëpp jàmmaarloo nañu tubaab bii, amu ci kenn ci ñoom ku mucc. Lam jaraloon yonentu laa ne jaral ko suñ mag ñii. Am na ci mag moo xam ne dégg naa biñ koy yóbbu di ko exporté, di ko dugal ci biir bato bi, néeg su xat lañ ko fa préparé ci biir bato bi, soo xam ne bu duggee du mën a sëgg, du mën a tëdd, taxaw rek lay man. Te fi muy taxaw it dañ ko def ay pont yu sew ruuj ci biir, nga xam ne buñ la ba maxee ci biir faaw nga dëgg ci pont. Ñu sànni ci gaal gi ba max mu dugg ci biir, tànk ya sànni deret. Dañ ko dégg ci xissa ñu koy nettali, ñu ne baat ba mu njëkk a wax mooy maa ngi sant sama borom biñ may génnee sama réew, dugal ma ci barab boo xam ne sama deret a ngi tuuru, ngir lan lañ tuuree woon deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne diina joo xam ne tuur nañ ci, damm nañ ci bëñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, deretam tuuru ci. Mu ne maa ngi sant sama borom bi ci sama deret tuuru ma itam. Xam nga ñooñu am na lu ñu gëmoon, dëgg-dëgg am na lu ñu gëmoon. Te booba tubaab xonq noppa fi nekkoon, not leen, yor ñaari yëf, kanoo gi ak lan xaalis bi. Boo nangoo mu jënd sa pas-pas léegi nga ne nuut, boo nanguwul mu joxoñ la fital gi. Kon toog mucc yomb na. Waaw, toog rek mucc, julli, woor, am jàmm yomb na. Nanguloon nañ ko yonent bi ci biir Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nañ ko boo toogee téye sa jàmm ne pat, bañ a wax dara ci suñu Yàlla yii, bu leen doyadil, bu leen def nangam ak nangam, ñu dund ci jàmm. Ah, loolu la. Waxuma sax ñu dund ci jàmm, waaye ñëw nañ ba ne ko yii loo ci nangu tey ñun ñu nangul la ko. Muy lan? Bu fekkee ne alal nga bëgg, ñun borom alal yi danañ dajale xataa takuna aksarana maalan, ba nga ëpp fi léegi alal, alal ju gaaw. Mu ne ko waa ji ak lan? Mu ne ko su fekkente ne saraf ngay wut, saraf, in kunta innama turidu sarafan sawwadnaaka alayna, ñu def la léegi sunu sang sayyid, ku lay woote naan la sayyiduna, duñ ci yem di mooy xatta la naqta amran dunaka, fii dootuñ fi dogal lenn lu dul ne dangaa teew. Waaye nag xoolal baat bi, dootuñ fi dogal lenn lu dul dangaa teew, waaye ñoom ñooy dogal. Moo tax yonentu xam na liñ ko wax, xatta la naqta amran dunaka, waaye ñun naqta. Kon alal a ngi nii, canga ngi nii, nguur a ngi nii. In kunta innama turidu mulkan mallaknaaka alayna, boo bëggee nguur ñu def la léegi sunu président, nga nekk sunu buur. Muy leen ak lan? Ñu ne ko bu fekkee ne feebar la bu la tax di wax, ay jinne yu lay ñëwal ñu daw wutali la léegi ñu la saafara, def ci suñ alal lépp. Bi mu paree nag la jàng suuratu Fussilat, wan leen ne man li ma bëgg mooy annama ilahukum ilahun wahid, laa ilaha illa allah. Bëgguma fee nekk ngeen di dogal may teew, dama bëgg nekk fi ngeen nekk fi, kàddu Yàlla képp di dogal. Loolu la. Kon ñun ni nuy wutee mbir mi ak moom dam doon wutee mbir ma waroon na.
Kuñ gaaral alal, nguur, càng, nga lànk, ñu commencé nag léegi di la méttital, dóor ak xëlëm suuf sax def nañ ko ko xëlëm. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu sax ca rek, ndax jàkkay maamam ji fees dell la ci xërëm la bëgg a nettoyer. Moom bam jaral ko mu ne ñokket génn dëkk ba dem fàddu. 9 at ma nga Madina di liggéey, ba xëy xëy formé fa mbooloom fathu Makka ci weeru koor. Keroog bañ dugg see mu jël bant ba di daaneel xërëm par xërëm. Bilaal yëkkati kàddu allahu akbar. Mbokk yi, diire boobu lu fi yonentu daj sallallahu alayhi wa sallam ak a métti. Kon doctrine bi nii lañ koy liggéey léegi. Daf ñuy jaral lam ko jaraloon, mu jaral ñu sunu alal du ko fekkee, mu jaral ñu ñu xañ ñu li ñuy tuddee ak càng ci dëkk bi. Waaw, ñu xañ ñu ak palte ndomba tànk, ñu nangu. Waaye nag nañ fexe islam am ndomba tànk rek. Mu jaral ñu yu bari ci ay xeeti yuñ mënoon a am ci dëkk bi, ci ay jagleel, ñu xañ ñu ko, ñu nangu. Mu jaral ñu nag tëj ak dóor ak sëñ bi, barakallah. Ni nu déggee diina daal moo doy, maanaam moo doy waar. Diina joo xam ne yow jàpp nga ne déggin wa dëgg mooy fexe ba aar say bien matériel ba dara du ko laal. Diina ji nag moom mu leer la ne jamono booba ma ngay souffrir, waaye yow daal fexeel ba sa jëmm ji dara du ko xusi, sa alal si dara du ko laal. Diine nag buñ ciy teg tànk di ko joggi sa yoon newu ci, parce que loolu lañ mën a wax ci Sénégal. Sénégal dañ naan jullit ñi niñ jàppee diina, doctrine bi da leen a jaralu dara. Wax dëgg, 95% ci population di ay jullit. Bu fekkee ne démocratiquement la, ñoom ñooy majorité. Te ba tey jii ñuy appliquer yeneeni loi ci seen kaw, abolir ñoom seeni loi, folli seeni loi, may existence yeneeni parti, ñoom seen parti ñu ne bokkatut. Ma ne loolu wax dëgg Yàlla jar na taxaw seetlu. Bokkatut. Xanaa boobu lu mu bon bon, buñ nangootul dóor, nangootuñ dara, boobu ñu nangu débat public, débat d'idées. Ñi fi nekk jàng diine di ay kilifa, sëriñ, ustaas, docteur, yépp a ngi fi, alhamdulilah. Martaba xam-xam yépp a ngi fi. Te ñoom ñu ngi bokk ci parti bii di Hizbullah. Ñu éliminer ko. Est-ce que jotul boog ñu jóg sàkku lu mu tuuti tuuti ñu def ay débat à l'échelle nationale, laaj ngaañ yi ngeen ñu teg, lu tax ngeen teg ñu ko? Woowaat sunuy constitutionnel, maanaam sunuy constitutionnaliste, laaj leen lu tax ngeen nangul doctrine yépp ba mu des diina. Xanaa laaj boobu war na mën a jib lu mu tuut tuut. Rawatina nag su fekkente ne constitutionnaliste biñ koy laaj da di jullit comme ñun. Laaj boobu war na mën a jib. Lu tax ngeen bëgg ñoo def ay yéefar? Ki la bëgg a defub yéefar te di sa bokkum jullit, war nga koo mën a woo ne ko waaw, lu tax nga bëgg ñoo defub yéefar? Ndax kat suñ borom daf ne atte yii yéen ngeen wax ne ñun duñ ci atte woo, muy man ak yow, ñun jullit, ker buñ ko noppee atte woo di yéefar. Lu tax ngeen bëggal ñu loolu? Loolu du ngaañ, ngaañ gu mag la. Damay wax ne ngaañ gi gën a rëy mooy giinu tollu mbokki jullit ñi. Moo tax dañuy wax ne xërëm wi gën a rëy tawhiid war ko attaqué tey mooy attaqué tàgg mi ñuy tuddee la cabale. Aleykum salaam wa rahmatullah, ci façon boo xam ne du jaasi du jóg, simiñ du jóg, paaka du jóg, Fital du jóg heure bi bu jeexee rek ma ñoom avertir. Incha allah baax na, incha allah baax na, incha allah. Kon mën nañu arrêté foofu, waxtu Yàlla wi jot na subhanahu wa taala. Inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta.